Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak jamono muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di yëkkati ci suñu làmmeñ, wuutu ci mbokki jullit yépp, di mettitlu ci suñu xol li bokk metti mbokki jullit yépp fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ci ak xoote ak yonantu gu yaatu gu sakkan, rawatina ci suñ jamono ji. Ndeysaanam ñi koy wootee fii ci suñum réew di réewam Sénégal, mbokk yële nekk ci région Kolda, am na waaju fa nekk ne Yàllaa ko yónni. Kooku moom fi mu hegg ci xooteeg yonantu, même ña doon woote yonantu ci jamono yonantu bi ak ña feeñ gannaawam di xoote waat ak yonantu, fi mu yegg musuñoo yëg wala ñu mës a dégg ko fa yegg. Nga xam ne biñ ko commencé wooteeg léegi ñi ngi ci 20 at jëm ci 21 at. Loolu dëgg-dëgg ku ko dégg rek, buñ la yónnee tabaarakallaahu audio yi nga déglu ko wala nga seetaan image yi, soo amee caf nga lu mu tuuti tuuti ci gëm Yàlla ak ci sopp sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sa xol dana tàng. Waaye boo ko dégloo mbaa nga seetaan leen tamit, da ngay am gàcca, da ngay rus ne lii naka la mën a xewee ci suñu réew mu tedd mu sell mii di Sénégal, ak mag ñu baax ñu tedd ñi ko dëkkee woon, ak jeexal gi ñu jeexal seen dund ci leeralal nit ñi fi ñuy teg seen tànk ba duñu sànku. Réew moo xam ne bu ñu demee di lim danañ wax ne 95, ñii ne 97 ay musulman lañ ci téeméer boo jël. Kon bu ñu demee tabaarakallaahu ba benn waay bu ñuy tuddee a Seex Saalihu, ñu ne mooy Ruuxullaahi, turu gudd la am. Kooku mooy ki njëkk a fesal woote ba foofa ca région de Kolda. Moom fi mu hegg laa wax ne ñi ko jiitu woon ci woote ak nubuwatu ak risaala kenn musu faa hegg. Ndax hegg na ci bu Tabaski mosaana jot, dafay dajale ay kàngaamam ne ay muqaddamam ak ay doomam, wantale bant bi, ku mu dal mu rendi la, tabaski la. Ba sonn na koo def benn doomam, Dañoo njëkk a wantale bant ba dal doomam, mu rendi ko. Aneem ñaareel bi mu wantalewaat bant ba dal doomam. Yàlla moom bu lay nattu dafa la koy wan, soo nekkul ci dëgg tamit dafa la koy wan ba ñëpp teg ci seen bët. Mu jël doom jooja fas yéene ne da koy rey. Doom ji ne ko may ma ma jàppi. Ci biir njàpp bi rek la jël fetal, tabaarakallaahu, rey baay ja. Muy Saalihu Ruuxullaahi baabu diin. Naa turu gudd la am, mënoon na cee wàññi lu bari nag. Ba mu génnee àdduna, doom jee ko rey. Beneen doomam bu ñuy tuddee Daawuda Ruuxullaahi huutu ko, wëyal woote booba. Xam ngeen ne nag ñi doon woote ak nubuwa yëgaguma ci ku ci mosoo woote ne damay tabaskee nit, ba Yàlla natt ko mu rey benn doomam, bëgg ñaaree léegi ki mu bëgg rey kooka far rey ko. Foofa rek mënoon na faa yem, ñu continuer woote bi. Yegg nañ ñaareel bi ci tabax Kaaba. Musaylimatul Kazaab li muy bon bon danaa ci yegg si. Ak Aswad al Anasiyu xoote woon ak nubuwa ci jamono yonantu bi, seen ak mbon heggutoon ci tabaskee nit, seen ak mbon heggutoon ci tabax Kaaba. Ñu ne yee tabax nañ ak Kaaba di ko wër, wan nañ ma image bi, ma seen leen ñu sol ay yére yu weex, waaye ndeysaanam boo leen xoolee rek ñett rek ñoo fa ne: ndaw luñ yarut, ak jigéen gu jëmul fenn, ak mag mu bëgg ku ko mosal. Ñu ne ren àdduna bi kenn xajut, ñoom rek ñoo xaj di ko tiitaroo, ñoom sax xajuñu. Ñetteel bi, tabaarakallaahu, ñu ne xam nañ seen téere bopp boo xam ne du langue arabe. Musaylimatul Kasaab li muy bon bon, Aswadul Anasi ku ci ñeme woote ab téere ne moom lañ wàccee ci man, xamut ci woon, doon jéem a toppandool alquran de amoon na ci Musayluma. Waaye moom ñu ne mu ne am na téere bu ñuy tuddee jam-jam padaar. Téere bi ci alpulaar lay wax, maanaam gis naa ko ñu wan ma image bi muy taxaw di julli, waaye billaahi bu taxawee di julleeg la muy jàng ñaar ngay yëg, mooy naqar ba bëgg a tuur say ronxañ, waaye boole ko xam gàcca ci lu bon lii naka la mën a xewee ci suñu réew mi di Sénégal. Mu ne téere baa nga tudd jam-jam padaar. Ah, téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan de ñëw ci jaami Yàlla yi, samadu lañ koy tënkee muy 104. Téere yooyu yëpp bu ci tudd jam-jam padaar amu ci. Gis nañ ci bu ci tudd Tawreet, am na Linjiil, am na Zabuur, am na maanaam suxufu Ibrahim ak yañ wàcce woon ci yonentu Yàlla Adama. Am na ca tamit bi leen ndar kepp nga xam ne doy na walis lépp te dara mënta doy walis ko, muy Furqaan. Moom mu ne am na téere jam-jam padaar lañ koy tuddee, boole kook maanaam bu ñuy julli dañuy tari ca téere booba noona di ko wax ci langue alpulaar. Bu ñu rukkooyee loolu la ñuy wax, seen nodd ya tamit loolu la ñuy wax, bu ñuy wër Kaaba ga ci seen ñaan ya loolu la ñuy wax. Kon de moom mii Saalihu maanaam Ruuhullahi teg na gàcca nit ku ñuul ba mel ni gàcce gi Abrahata tegoon nit ñu ñuul ñi teg nañu ko. Waaye ñaareel bi teg na gàcce gu rëy africain yi, ndax Afrique la dëkk. Waaye tamit teg na gàcce gi gën a rëy sénégalais yi. Ndeysaanam Sénégal gu tedd gii nga xam ne foo dem Màkka ne Sénégal laa bàyyee ko sax dañ lay fonk, teg nañu gàcce gu rëy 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 rëy. Waaye nag mu gën a teg nag gàcca ndeysaanam suñu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne tey ñooy njaatige ñëpp, tabaarakallaahu, di alpulaar yi nga xam ne tey ñu njëkk a am diine lañ, ñu njëkk a dugg ci diine lislaam ci xeet yi ñoom lañ. Amoon leader bu màgg bu tedd boo xam ne mooy kilifa ak ñëpp di Cheikh Omarul Fuutiyu. Kon moom mooma bu ne ci xeet wa wala bokk te bokk ci xeetu tooroodo di xeet wu tedd woowu nga xam ne Cheikh Omarul Fuutiyu ci boppam ma ngay wax ak ñoom Di wax ne bani tooro kunu misla abaina al uwali sawil majdi wa taqwa wal ihsaani wal adli. Yéen waaye banu tooro, nekk leen ba mel ni suñ baay ya ñu jiitu woon, ndax Cheikh Omar Fuutiyu ci bani tooro la bokk. Kon kii bu ne ci xeet woowa la bokk, ak ni Cheikh Omar Fuutiyu sellee, ak njàngale mu rëy mi mu fi jàngale, ak liggéey bu rëy bu mu fi def ci diine, gannaaw bi mu tegee nit ku ñuul gàcca, moom Saalihu moomu teg ni teg africain yi gàcca, teg sénégalais yi gàcca, teg na tamit alpulaar yu baax yu tedd yooyu tamit gàcca. Bi Cheikh Omar naan mel leen ni comme suñ baay yu njëkk ya, ñi nga xam ne borom mi tedd nga lañ, di borom ak ragal yàlla, di borom ak rafetal, di borom ak maandu. Yii critère mu ne la bani tooro tukulóor yi ràngoo woon ca cosaanal baay ya ba ci ji jamono. Kon ku mel nii bu ca bëggee génn, bu ca bëggee feeñ di wax yu kenn xamut, tabaarakallaahu, dëgg-dëgg loolu gàcce gu rëy rëy la. Cheikh Omarul Fuuti wax mu ne bani tooro tuubu warji'u li turaasikumu jihaada, li turaasikumu jihaadi aduwillahi dawman bila batali. Waay waay yéen banu tooro, tuub leen dellu ci yàlla, da ngeen dellu ci seen mbëteef, mooy seen ak ndonu gi nga xam ne moom la leen bàyyi bàyyee woon. Loola mooy lan? Mu ne mooy jihaad ak noonu yàlla yi nekk ca rek, bu am daggante, bu am ak tayal. Cheikh Omar ay wax mu ne bani tooro siina fiihi kaana usulukumu wallahi li ajli jihaadin jitum fuuta bi zaali. Mu ne yéen bani tooro, xanaa xamule ne tuuru Sinaa di doj woowa yonentu yàlla Muusa doon wax ak boromam bala ca xew-xew ca ci falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, foofa mooy seen cosaan. Li leen tax a ñëw Sénégal ak li ko wër yépp mooy rek jihaad, tasaare diine moo leen fi tax a ñëw. Kon continuer leen ci loola ngeen nekkoon. Kon daal dëgg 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 waxin wu rafet wu tedd wi la Cheikh Omarul Fuuti yu mu tedd ma wax ci askan wu baax wu tedd woowu. Waa ji tabaarakallaahu nguur si naan ñi koy tuddee Sayyiduna Saalihu Ruuhullaahi, ne moom ci askan wi la bokk, waaye mu ne moom yàllaa ko yónni. Ndeysaanam tabaski gu jot mu wante lay bantam, ku bant ba dal mu tabaski la ñaari yoon yépp mu dal ci doomam, bu njëkk ba mu rendi ko, bu ñaareel bi ba mu ko rendee kooko sax xeexoo bu rëy tabaarakallaahu am na ca lu mat juróom-ñaari bakkan dee nañ ca. Da ko su ko defee tamit bu deuxième bi nag kooka moom xam ful la lool ne comme dee gi benn rek la, da nga maa bëgg a rendi, dem jël fetal rek rey baay ja. Ba baay ja dee nag actuellement ki ko wuutu mooy tabaarakallaahu Daawuda Ruuhullaahi nekk ca. Tey nga ma dégg muy ñi nga xam ne tey ñi ngi woote tabaarakallaahu ci ab téere boo xam ne wax nañ ne wàccee nañ ko ci ñoom, tuddee ko jam-jam padaar. Xam nga loolu dëgg-dëgg gàcce la gu rëy ci Sénégal, gàcce la gu rëy ci der bu ñuul, waaye gàcce la gu rëy ci képp koo xam ne africain nga, waaye gàcce la gu rëy tabaarakallaahu ci maanaam xeex wu tedd wu sell woowu di xeetu Cheikh Omarul Fuutiyu mi nga xam ne dundam lépp da koo jeexal ci leeral. Kii ñëw bëggal lëndëmal mais du ci am ndam. Tey nag ñu nekk fa ne Cheikh Hassan Mbacké Baabulaahi lañ koy wooyee tabaarakallaahu, mu nekk ca loola. Ñu am seen kaabaak bopp, jaalal bi ku ñu ne am nañ seen alquraan yi bopp, tabax seen benn bayti maal boo xamee ne ni dañ cay dimbalante di ca lebalante. Boo amee xew xam nga nit ñi lekk rek lañ bëgg, danañ ca rey ci seen cérémonie lum néew néew lu mat 100 nag. Su ko defee nag ñi nga xam ne mooy xale yuñ yarut ya ak jigéen ñu xamut kilifa ya ak mag ñu bëgg ku leen mosal ya ñoo ca nekk tamit wër ko. Mbir mi nag tabaarakallaahu mi ngi commencé di tasaaroo, te ma nga nekk ca région Kolda, ca frontière u Gambie ak Sénégal. Yaaye Jàmme sax am na jëflante woon nag ñoom, waaye dëgg-dëgg lii daal maa ngi koy wax di ko naqarlu ci sama xol, di ci wuutu mbooleem ku koo xam ne li ma dal moo la dal, li ma yëg moom nga yëg, waaye mën naa xam occasion bi ma am ci waxeekaay di ko wax amuloo ko, ma ne naa la ci wuutu. Waaye maa ngi woo kilifa yi diine yëpp, nañ ci àddu seen kàddu. Maa ngi wax mbooleem association yi nañ ci yëkkati seen kàddu, nañ ci wax, jëflante ci, jaar ci état luñ fi mën a dakkalee lii, ndax lii kat buñ ko bàyyi seetaan ko duñu jig de. Te yonent bi wax na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yonent bi nee na bu ngeen gisee munkar, te munkar nag dëgg-dëgg xeeti munkar yi bi ci gën a bon mooy xoote ak nubuwatu goo xam ne yonentu waxoon na ca ba jeexal, yàlla wax ca ba jeexal.
Yow loo ca waxati rek yonantu bi ngay weddi, loo ca waxati tamit Yàlla ngay weddi. Su boobaa nag yow loola boo ko bëggee wax, état la ci rolam moo am kartan, moo am doole mën ko fee jëlee. Boroom xam-xam yi amuñu pouvoir lu dul wax ko ci seen làmmeñ, ñi amul xam-xam amuñu pouvoir, mënuñ lu dul méttali ko ci seen maanaam làmmeñ, ci seen xol. Yow Yàlla, ñu ngi lay seedeel ne phénomène bi feeñ métti nañu, naqara nañu, dëgg-dëgg métti nañu, métti na képp koo xam ne am nga caf nga gëm Yàlla ci sa xol. Su ko defee kon nag loolu lu doy doy waar la, xoote la boo xam ne daal ak wax joo xam ne daal ña jiitu woon di xooteeg nubuwatu sax ci jamono yonantu ba sallallahu alayhi wa sallama fii, tabaarakallaahu, Seex Xasan moom loolu la waxee boppam, Seex Xasan Mbàkke Baabu Laay, turu gudd la, moom fi mu hegg ni kenn mosu faa hegg. Ndax boo jëlee Musaylimatul Kazzaab mii nga xam ne dafa doon xoote ak nubuwa, bindab leetar yonantu bi ne ko suuf si ñaari xaaj la, yaa xilif genn wàll gi di seen ab yonantu, man mii ma xilif genn wàll gi di seen ab yonantu. Yonantu bi delloo ko leetar ne ko daal leetar baa ngi baxee ko ci Muhammad jëm ci Musaylimatul Kazzaab, mooy Musaylu mi nga xam ne fenkat yëpp moo leen dàq fen. Ki dàq fen fenkat yi nag kooka ay fenam kon kenn xamul fa muy xem. Moo tax mu defee ko siixatul mubaalaxa, fenkat yëpp moo leen dàq fen. Maa ngi koy xamal ne ko suuf si Yàllaa ko moom, moo koy donnloo ña ko neex, te ñam koy donnloo ña gën a taxaw mu donnloo leen ko, mooy jaamam yu tedd yu sell yi nga xam ne nangul nañ ko, nangul nañ seen ak njaam, Yàlla di ko xamat tamit di ko jaamu. Lii la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax Musaylimatul Kazzaab mu bon mooma doon xoote ak nubuwatu. Tabaarakallaahu, waaye gis nga ko, bi yonantu bi génnee àdduna gannaaw si gi la ko Waxsiyu rey, moo ko rey. Daana bàkk moom Waxsiyu ne ba may baax maa rey ki gën a bon, bi may bon maa rey ki gën a baax, ndax bi ma tuuba gut maa rey Hamza mi bàyyi taxu yonantu bi. Maam Xalifa di ko dàkkante ne laysil ilaahi wa amil haadi karimil xisaali. Kon kookaa gënoon ci jamonoom, man rey naa ko. Kon bi may te ba ma koy rey damaa bonoon rek nekk ab xéeféer, ñu fay ma, neexal ma, digal ma ak ngore ba fa ma jaar ak moom ma rey ko. Waaye tamit bi may baax nag mooy ba ma tuubee ba pare maa rey ki gën a bon doon xoote ak nubuwatu di Musaylimatul Kazzaab mii doon wax ne fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ci la ko yonent bi delloo ca leetar ba, gannaaw bi nga xamee ne moom dafa defoon ci leetar ba ne min Musaylimati rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi, amma baadu fa inna al arda nisfuha lii wa nisfuha laka. Fa ajaabahu rasul sallallahu alayhi wa sallam min Muhammadin rasulillahi, min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatil kaddaab, amma baadu fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Su ko defee Aboubacar moo xeex ak moom. Tey jullit ñi buñ amoon leader nañ ko amee woon ci jamono yonantu bi, am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Aboubacar Siddiq, am leader niñ ko amee woon muy Seyduna Omar ci jamonoom, am leader niñ ko amee woon ci jamonoy Ousmane. Ci bañ koy rey nag la ne man ngeen ni mujj am kilifa ak diine gu ñëpp déggal. Bañ ko reyee ba bis ni ki tey, koo waxati ak lu mu rëy rëy rek ñenn ko déggal. Ali yoo ñëw wutu ko, ñii déggal ko, ñii déggal Muawiya. Gannaaw si gi ñoom ñaar ñëpp ñi génn àdduna. Xasan toog, ñii déggal ko, ñii déggal Yasiid. Loolu moo roogaat tey tasaaroo ci réewu àdduna bi yépp. Waaye tey su fekkoon ne diine ji pouvoir doole jiñ am, amoon nañ leader, lii dañ ko fiy jëlee xeex ak ñoom. Kuñ rey ci ñun dañ leen di rey, te nga de yow mañ rey nga dem aljana. Koo rey ci ñoom tamit tabaarakallaahu mu dem safara ci nga xam ne gëm nañ loolu, nga xam ne Yàlla wax na ca ba pare. Kon di jamono ji li jara xeexal ci diine mooy diine ji am leader, koo xam ne bu àddoo ñëpp jug, bu diglee ñëpp taxaw, pouvoir boo xam ne moo ëpp doole état yi, ëpp doole lépp. Am nañ doole jooje, waaye njiit loo xam ne mooy suñ kilifa, bu taxawee ñëpp nekk ca gannaawam, loolu la diine ji ñàkk, te loolu buñ koy ñàkk rek duñ dem. Moo tax Cheikh Umar Fuuti waxoon na ko, dégg nga, li kulli qatilin naihatun yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naihu. Ku dee am ku la jooyal sa dëj ba mooy diine lislaam.
Moom rek tey moo mën a dee, ñi tëral ko di ko rendi, askane ci moom lu ca bokkut, taw doo gis ku ko jooyal, ku ko taxawal. Xam nga tey kii lii mu def di ko xoote tey, bu doon tey lii dafa daloon ci kaw génn kilifa ak diina ci kilifay diina yi fi nekk, balaa ngoon ñi réglé ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye lii mat na 20 at ba tey mi ngi commencé tasaaroo, dara nga ca mënut, te mi ngi nit ci suñ réew mi. Lu tax ñàkk leader? Kon nañ wuti leader boo xamee ne nii mooy jiite ñëpp, lu mu wax ñëpp d'accord ko. Waaye foo ca dem rek ci gox, ci mbooloo, ñenn ñu ne ñenn leen jiite. Boo waxee mu ne kooku ma kooku laay déglu, man déglu ko ma keneen. Kii ne kooku laay déglu, déglu ko ma keneen. Ci biir ñu ñuy déglu nag, waroon nañ see jiital koo xam ne moom la ñëppuy déglu. Bu joxeñee ñëpp dagg lim joxañ. Fekk hegguñ foofa, li ñu naqari ci lislaam duñ ko mën a faj ba yowmal qiyaam. Coow lay métti rek, waaye dara lañ ci mënut. Kon Musaylimatul Kazaab, li muy bon bon, musuñu koo gis mu yëkkatib téere ne man la téere baa ngi nii. Rawatina lam doon wax ak néew ci langue arab la ko doon wax, ni alquran wàccee ci langue arab. Waaye téere bu wàcc ñu ne yow ci liñ ko wax, nga ne ci langue pulaar, nu mu tudd, nga ne jam-jam palaar. Wallahi ñi fi mos a woote nubuwa ba àdduna ba sosoo ba léegi mosta am. Musaylima mii ñi ko njëkk a xoote ci la bokk ci jamono yonent bi. Gannaawam boo jëlee ku ñuy tuddee Aswad al Anasiyu, ku amoon doole la, nekkoon Yaman, xoote ak nubuwatu ak risaala, génnee mbooleem jaraafi yonent Yàlla Muhammad ya fa nekkoon. Waaye Yaman yépp fàqu topp ko ak dooleem ja. Waaye ànd ak loolu lépp kat, moom keroog bi yonent bi di génn àdduna, avant muy génn àdduna ci bis boobu, parce que ci lañ ko rey. Yonent bi jot na information bi dara dem àllaaxira, ki ko rey mooy Fayruus ad-Daylamiyu, moo ko tërlu rey ko. Bañ ko waxee yonent bi, yonent bi bég ca, jullit ñëpp kontaan ca. Kii mbonam ji li muy rëy rëy di al Aswadul Anasiyu, nekkoon ab buxaaba di xoote ak nubuwatu, colonisé Yaman ba génnee jaraafi yonentu ba. Yonentu bi yónni fa Muaaz ibnu Jabal ak sang yooya, la ca xew lépp terewut moom mi xeggutoon ci ne xam naa Kaaba, xeggutoon ci ne xam naa téere ba ñu ngi koy tuddee jam-jam palaar, kooku mosul faa xegg. Boo jëlee Banu Asad di xawmu Tulxata wala xawmu Talxata, Talxatu bnu Xuwaylid doon xoote ak nubuwatu ba yonantu bi yónni Xaalid mu dal ci kawam, ray ko, maanaam not ko gannaaw ak xeex ba. Su ko defee mu jébbalu, ñi rey nitam ña, moom mu jébbalu, rafetal lislaamam nga. Li mbonam ngay fés fés ci jamono yonantu bi mu xooteeg nubuwa, mosta am ab téere wala muy tabax ak kaaba, kenn mosu koo dégg, mosta am. Xaalid ibnu Walid la fa yonantu bi yónni woon, mu jaamaarloog nitam ña, gañe leen, moom ci boppam gannaaw si gi mu tuub, rafetal ak tuubam. Gis nga ko tamit, ñett ñi ñooy ñi mos a woote nubuwatu ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama: Talxatu, al Aswadul Anasiyu ak maanaam Musaylimatul Kazaab. Aswad mi ngi bokk ci Banu Mudlij, Musaylima mi ngi bokk ci Banu Xanifata, Talxatu mi ngi bokk ci Banu Asad. Jamonoy Abubakar Siddiq, benn jigéen gu bon bu ñuy tuddee Sajaaw bintu Munzir moo xoote woon ak nubuwatu ne Yàllaa ko yónni, mu jël boppam may ko Musaylimatul Kasaab ne ko takk ma, nga yonantoob góor ñi, ma yonantoob jigéen ñi, mbir mi gën a yaatu. Li muy bon bon, mosta hegg ci ne wàccee nañ ci man téere nu mu tudd mun a jam-jam badaar, mosta hegg ci ne tabax naa Kaaba, ñëw leen ngeen di ko wër si, yéen africains yi kenn warta demati Màkka, ñëpp di ko dégg, mosta am. Kon daal dëgg-dëgg lépp lu ñu dal ci nattu, wallahi mérito na lu ko ëpp dal ñu, ndax fi xeet ya jiitu woon heggoon ci mbon, paase nañ ko di dem. Moo tax wallahi lu ñu dal rek mën nañoo séentu lu ko gën a garaaw ca kanam mu dal leen. Kon xulafaawu yi nañ xam loolu, gëstu ko ba xam fa ñuy teg seen tànk, man dañ koo régler ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu waxee ak état, état régler ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye lii lépp bu ci kilifa yi noppee, njaboot yi nopp ci, yarab Yàlla bi far force dana dal ci suñ kaw, te su boobaa kenn du ca mën a mucc. Nañ ci bàyyi xel: wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa.
Nañ ko dawal. Kon loolu laa doon ubbee waxtaan wi, gannaaw mettit lu ko, gannaaw naqarlu ko, wuutu ci mbooleem koo xam ne li may yëg yaa ngi koy yëg, waaye mun naa am dafa amul rek foo mën a àddoo sa kàddu yi ci woote bi Cheikh Hassan Ruhullahi Baabu Diini. Xanaa Baabu Diini de moom da loolu lépp, Ruhullahi geeg Baabu Diini gi yëpp ak Hassan gi yëpp mën nañ koo dindi, yooyu yëpp dara amu ca. Dëgg-dëgg nga xam ne ki sosoon oote bi mooy Cheikh Salihu Baabu Diine ca région Kolda, ca frontière u Gambie ak Sénégal, tabax ak kaabaam. Yaa ngi koy xool ci image yi, ni nga di ko wër, sol ay yére yu weex, ndeysaanam mu taxaw di julli, jiite nit ña, di jàng la muy jàng, mu ne ci làngu tukulóor la koy wax, ndax alquraan yi tukulóor mu ne lañ wàccee ci moom, ci lañ fer, ci lañuy hijji, ci lañuy boole, mu nekk seen ab téere. Dëgg-dëgg kii gàcc teg na gàcce gu rëy tukulóor yu baax yi, teg na gàcce gu rëy sénégalais yi, teg na gàcce gu rëy africain yi, teg na gàcce gu rëy tey diine ji. Tey mbooleem tey boo demee France, Angleterre, seen tabaarakallaahu journaux ya ña ngi koy bind, seen télévision yaak rajo ya ña ngi koy wax di ŋëwti ŋëwtoo Sénégal. Sénégal diina ju bees feeñ na fa, ab yonantu taxaw na fa ne Yàllaa ko yónni. Di loolu xam nga loolu gàcce gu rëy rëy la dëgg-dëgg ci ñun. Waaye waaye lii Yàlla na ko fi Yàlla jeexal ci kartanam, Yàlla na ko fi Yàlla jeexal ci sañ-sañam. Màndarga moomu Yàlla na ko Yàlla far ba mu jeex takk ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak ci barkeeb tabaarakallaahu yaa ayyuhal lazina amanu idaa laqitum lazina kafaru saxfan. Te loolu mooy suñ bopp darsu, muy yaa ayyuha yi nga xam ne boo ko seetee mooy tolloog arrabiu wal arbaun, 40eeli yaa ayyuha ak ñeent la suñu borom di ci wax ak jullit yi. Mu nekk ci suratul Anfaal, di première yaa ayyuha ji nekk ci suratul Anfaal. Boo jëlee saar wi nekk mu suratul Anfaal, Anfaal jamoo la, mufrad ma mooy naflu, ji firi ndollal. Ci lañ jëlee salaatu naafilati, ci lañ jëlee salaatu nafli, julleeg naafila wala siyaamu nafli yépp ci lañ ko jëlee. Soo jëlee Lanfaal googu, Madina la wàcc, boroom xam-xam yépp ci dëppoo. Aaya yi ci nekk yépp boo ko calculé 75 aaya la ak juróom. Baat yi ca nekk yépp boo ko calculé 1000 baat la ak 195. Moom nga cay fekk 1195. Boo jëlee xarafam yépp nga calculé ko, 5000 xaraf la ak 280, 5280 la ëmb ci ay xaraf. Yàlla wàccee xaraf yile ak baat yile ak aayaat yile ci ki gën a làpp xol ci mbindeefi Yàlla yi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuddee na saar wi suratul Anfaal, ndax loolu la ubbee wax ji, yasalunaka anil anfaal yi, moo tax ñu tuddee ko ko. Naka noonu tamit boo gisee mu tuddee ko ko, anfaal ji dafay tekki xanaim, ay màng, ndax mi ngi wàcc ci xaswatul Badar moom saar wi. Moo tax sax boo demee ci saxaaba yi, ñi ci ëpp dañuy tuddee saar wi suratu Badrin, saaru Badar lañ koy tuddee. Léegi nag lañ fa màngee ci alal ja, ñaar di ko xëccoo. Ña doon garde yonantu bi ne jox leen ñu ko, ñoo doon garde suñ kilifa gi. Ña jonjoo woon xeex ba ne jox leen ñu ko, ñoo ko xeyoo. Yàlla wàccee aaya ja, séddale leen ko ci wa'lamu annama ganimtum min shay fa anna lillahi xumusahu wa li rasuli wa li zil qurba wal yatama wal masakini wa ibni sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawma alfurqaani yawma taqal jamaani. Ma ngi ca Anfaal ca ayab 41, boo demee da nga ko ci fekk. Su ko defee kon xëccoo googu ñu doon xëccoo loola, Yàlla wàccee aaya ji rek la mbir ma ba mu wàccee rek ca saasa ci la yonent bi séddale leen ko. Gannaaw ba mu génnee juróomeeli xaaj ba, du ko defee def ko ci bayti maal di ci régler mbiri problème mu jullit ñi. Ñeenteelu xaaj ya ca des nag Mu séddale ko way xeex ña, ba sédd na ke sax ñi nga xam ne dañ doon xeex te xeex si wuñ, ak ñi nga xam ne dañoo xam ngànt moo leen teree ñëw, te ñooña danaa ci xeex si ñooña ñëpp yonent bi jox na leen ca alali màng jooja. Kon boo jëlee aaya ji ñu war a firi tey ci saar wi la ne, wax naa la saar weeg aayaat ya lim ba, wax naa la saar yaag kalimaat ya lim ba, wax naa la saar yaag xuruuf ya lim ba, wax naa la saar yaag li ko tax a wàcc ci sababu nusul ba. Yàlla nag di wan jullit ñi ne bu ngeen dajeeg xéeféer yi ci xeex, ñu nekk mbooloo muy direeku, la ñuy bëri bëri bu mu tax ngeen daw. Moom daal na ngeen xeex bam saf sàpp ne yaa ayyuhal lazina amanu idaa laqiitumu lazina kafaroo saxfan. Saxfu ci luxa moo doon tekki ku doon darngu, ab liir ni muy doxee di darngu noonu te mënagut a dox, loolu la ñuy tuddee saxfu. Waaye danañ koy tuddee tamit sax jaan ji mi nga xam ne xamul tànk di direekoo biiram bi, dañ koy tuddee saxfu. Mbooloom armée ba la jël lépp def ko muy jënn jëmm, seen bëri waay ga nag ñu mel na ñuy direeku, lu ñuy bëri bëri tamit bu mu tax mu ko falaa tuwalluhumul adbaara, bu leen leen méngale seen gannaaw yi mooy bu leen daw. Waaye mu jigéen nag aayaat ñëwaat na xoyofal ko, def aaya ji taxsiis, taxsiisal ko, maanaam am la joo xam ne dañ ko ñëwal mu xasasal ko. Loolu bokk na ca, su fekkee xëpp nañ leen seen ñaari kem man ngeen a daw, waaye bu xéeféer yi di 200, yéen ngeen di 100, bu kenn daw, ndax jullit bu ne ñaari jëmm la taxawee, gëm yàllaam gi jëmm la, jëmmam ja jëmm la. Kon nag kenn benn jullit mën naa duma ñaari xéeféer. Dana ko jàngale ci biir saar wi, wala saar wi mel ni moom tamit da nga ko ci fekk. Naka noonu tamit ci fi may waxee àllaa na xafafa laahu ankum wa alima anna fiikum du'fan ja, ci la koy indee. Su ko defee tamit nag suñ fekkee dañoo xëpp lu xëpp ñaari kenn, su boobaa dagan nañu daw, lu dul limu jullit ñi xegg ci 10,002. Foofu moom buñ fa xasee xegg, buñ doon xeex ak àdduna bi yëpp, xaraam na ñuy dawati. Moo tax Yàlla ne képp ku daw ci bisab xare, lu dul nga nekk koo xam ne danga mel ni ku génn ci làng gi mën a dellu xaat, kooku dellu nga, da nga dellu ànd ak sànjam Yàlla, te sa tàppuwaay ëllëg mooy nekk safara. Moo tax mu ne wa man yuwallihim yawma izin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw mutahayyizan ila fi'atin, kooka de faqad baa bi ghadabin min Allahi, tax ànd ak loole wa ma'waahu jahannamu wa bi'sal masiru. Lanfaal nga ko fekk aaya 15 jëm ba aaya 16, boo demee fekk ko ca. Kon aayaat yi boo ko càmbaree maanaam yi, Yàlla dafa ñoo bëgg a wan ne ñaari yëf bu ci seen yoon nekk maa ko méngoo, bu seen yoon nekku ci wërsëg laaj leen ma ko, maa ko gàddu, dara waruma mais warlul naa ko sama bopp. Ci képp ku ma bind ngay mbindéef ma gàddu sa wërsëg. Waaye xam nga wërsëg bu ko Yàlla tegoon ci loxol nit, da nga gis ku toroxloo nit ba bëgg a dee. Waaye ñaareel bi mu ne mooy fan, sa diir bi nga war a dee teguma ko ci loxol kenn, maa ko gardel sama bopp. Ñaar yii nag baxee leen ma ko, lu ngeen ca soxla ngeen laaj ma ko. Boo jëlee yaa ayyuhal lazina aamanu izaa laqiitum lazina kafaru sahfan, loolu la ñuy déggee ca maanaama, dem leen ngeen xare ji te yëg ne xare taxut a dee, ñàkk xare ji terewut a dee, ci sama loxo tamit la nekk. La ngeen amee ca xare ba ca poñat ma, waay waay bu leen ko giiroo, bu leen ko ñaawal, maa yore wërsëg yi, ku ma jox da nga am, ku ma xañ mënoo fexe ba am. Kon ñaar yooyu lay xam, dafa bëgg a wax ne fa risqu maqsuumun wal ajalu maxtuumun. Moo tax Yàlla wax ci beneen aaya ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Loolu yaa ngi ko fekk ci suratu Huud aaya 6. Noonu mu waxee tamit ci wàllu wërsëg ne amul dara lu yukkat ci kaw suuf lu dul man Yàlla maa gàddu wërsëg wa, fa ma ko ko dencal xam naa ko. Moom loolu di yukkat tamit saxuwaayam ba fa mu nekk ba mbir ma di ko fekk si xam naa ko, fañ koy jëlee pour indil ko ko tamit xam naa ko, te lépp maa ko gàddu. Waaye noonu la waxee tamit ci bakkan bu waree dee, xamul kenn ku la mën a yéene dee ba nga dee, xamul ku la mën a rey ba nga dee. Yàlla mooy reye, fu mu xemale sa fan wa dara mënu koo yokk. Moo tax mu ne wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillahi kitaaban mu ajjalan. Seeti ko ca Ala Imran ca aaya 145, boo demee da nga ko ci fekk. Waxaat na moom tamit yonent bi ñëw nag ñaari aayaat yi le, bii di wax ci wàllu fan fi mu xem, Bii di wax ci wàllu wërsëg ni ko Yàlla méngoo, ñaar yépp yonent bi wax ko ci hadis boo xam ne dafa boole ñaar yépp ne man mii de di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna ruuxal quddusi nafasa fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila risqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Mu ne ruuxul quddusi di Jibril maanaam wal na ci sama xol bi, xeet la ci xeeti wax yi, maratibu wax yi ay façon la, bokk na ci malaaka jàkkaarloog moom kifaaxan, mu ko gis, mu ko gis. Loolu ñaari yoon la, benn bi ci kaw suuf, benn bi ci kaw. Benn bi bu ñaareel bi dana ñëw, maratibu wax yi bokk na ca malaaka sol jëmmi nit di wax ak moom, mu foog ne nit la, fekk ndeke malaaka la. Kam gënoon a bëri lim doon sol jëmmam mooy Dixyatul Kalab yi. Bu ñetteel bi mooy maanaam mu yëg rek luñ sotti ci xolam. Ànd ak yooyu yëpp nag bu ci mën a am sa nuqri'uka falaa tansaa. Boo jëlee maratibul wax yi juróom-ñaari façon la, jàngoon nañ ko ca bañ lay firil hamsiya bi, waaye lu ca mën a xam bii ma wax la mooy benn la ci maratib yi. Mu ne wax na ma ne benn bakkan du dee lu dul wërsëgam mat. Wërsëg moo gën a for fan. Ku jeexlewut doo jeexal, waaye ku jeexal rek jeexle. Ku fi sa wërsëg jeex nga dem. Waaye mu ne ma tamit kenn du dee lu dul wërsëgam a jeex, amul kenn kuy dee lu dul diiram a jeex. Kon nag ragal leen Yàlla te ngeen rafetal wutin yi. Ñaawal wutin taxut a am, rafetal ko terewut a am. Kon boo jëlee aaya ji maanaam yëpp loolu lay jàngale. Waaye xam nga ñaar yii bu ko Yàlla tegoon ci loxol mbindeef yi, billaahi kon dee bëri na, waaye dana gën a bëri. Su fekkoon ne dee Yàlla da koo jël teg ko ci loxol mbindeef, kon de nit ñi danañ dee di dee di dee ba raw weñ yi. Da ngay xool rek Yàlla tegul ko ci loxol mbindeef, waaye tey ñaata mbindeef ñoom la Yàlla jaarale seen ak dee ci loxol nit, kenn xamul niñ toll. Kon fekkoon ne tey dee dafa nekk ci loxol nit, koo mere na daldi dee. Bu ko tegoon ci loxol baay, dana bëri doomam yu dee. Bu ko tegoon ci loxol jëkkër, dana bëri jabaram yu dee. Bu ko tegoon ci loxol jabar, jëkkër yu bëri dana leen suul. Bu ko tegoon ci loxol xarit, buñ yàquwantee mu rey ko. Bu ko tegoon ci loxol tabaarakallaahu njiit yi, kuñ mën a doon, koo mere rek rey ko. Waaye nag dee Yàllaa ko yoreel boppam, amul kenn kum ko dénk, du yonantu, du am malaaka, du benn mbindeef. Wërsëg tamit su ko Yàlla tegoon ci loxol mbindeef, hee kon de nit ñi dañ gën a sonn, dana bëri ku torox, dana bëri ku ñàkk, dana bëri ku nekk ci jafe-jafe. Waaye loola lépp Yàlla nee na kenn doyut ma ci, maa ci doy sama bopp ngir yërëm leen. Kon ayaat yaa ngoog ci saar wi, loolu lay traité, bëgg nit ñépp wakkilu ci Yàlla ba xam ne xare taxut a dee, ñàkk a dem ca xare ba tamit terewut a dee. Tey ñay dem ca xare ba Yàlla garanti na leen ci ndimbal ci wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina wallahi innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Aaya ji boo ko firee rek mooy tekki ne Saalihu moomu duhut ab yonantu. Bu duhut ab yonantu duñ ko mën a rey, ndax ab yonantu bu Yàlla mos a wàcce ci yow téere nga yore ko, kenn du la rey, ndax inna la nansuru rusulanaa moo tax man Yàlla maay dimbale sama yonantu yi. Ku Yàlla dimbale ku la mën a rey xamut. Kon kooku bu ko doom gi jëlee fetal ne ko comme danga maa bëgg a tëbaskee, bàyyi ma tëbaskee la, loolu rek firndeel na ne duhut ab yonantu. Ba ca tegu Yàlla nee na wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha la qawiyyun aziz alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur, walillahi aqibatul umur. Seeti ko te xaj ji aaya 40 ba 41, boo demee da nga ko ci fekk. Waxaat na fa ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminina. Kon nag gis nga ko sax, am na mag mu baax Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba, am na xasida boo xam ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminina ci la ko tëgg ci xaraf ya. Tabaarakallaahu. Kon Yàlla ngoog ak mbaaxam, Yàlla ngoog ak yërmandeem, Yàlla ngoog tamit tabaarakallaahu ak yaatoom, Yàlla ngoog tamit ak yaatalam. Kon daal yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir te xiir ñu ci boppam. Tabaarakallaahu, wan ñu dëgg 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 te wërsëgal ñu ak toppam, wan ñu dëgg dëgg neen te wërsëgal ñu ak teetam.
Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Boo ma toppee suba ci waxtu yi, ma dugg ak yow ci an nidaawul xaamis wa arbauna, mooy nekk suñ bopp darsu ci yaay wallazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasmauna. Waaye suba ci waxtu yi la doon ci kattanal Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.